De mooy liggéeyal këri diine yépp. Jërëjëf, ñun de sopp nañ liggéeyam. Seydi Mbay Abubakaru, yaa fi raw ne yaa gëni seen, yaa ko jottale lu fi weex, liggéeyal Omar ndaw lu neex.
Maa ngi jégalu, man bëgguma woon a wuyu sax, waaye lii si sama xol bi di potoñ potoñ yi. Démb si heure bii ñu ngi 24 décembre di ko tasaare. Serigne Mansour Ndiaye di dem diwaanu Harifina billaay na ñëw di taal lampe feu rouge yi tay kacc. Xam nga am na benn avion boo xam ne bu ne bu dóoree signal taf, am na benn tur bu mu yónnee bu ne taf, am na beneen noorul jalaal, noorul jamaal, noorul kamaal. Waaye dara dara jaaxalul ñu, ndax Alaaji Man da waxal nañu lépp lépp luñ fa war a jëfandikoo, ndaxte téeréem bi la jàpp dóor xalima gi ne Allah alhamdulilahi si tafdili yàlla xaqata yawaqit yi yàqu yàlla. Waaye bi mu bëggee dimbale nit ñi ne yàlla yoru benn mbubb, ci la indi nag allahu lësi la ilaha illahu rahman rahim malik qudus salaamu muminu muhayminu hasisu jabaru mutakabbiru alxaaliqul bariul musawiru alxafaaru qaharu wahabu rasaqu fatahu halimu xaabidu basitu xaabidu rafiu muhisu musilu samihu basiru hakamu hadalu latifu xabiru halimu hasimu xafooru satooru haliyal xabiru hafisu muqitu jalilu karimu raqibu mujibu waasiu hakimu wadudu majidu wajidu samadu muqtadiru muqaddimu muaqiru lawalu laqiru saahiru batinu waliyu mutaali arbaru tawaabu raufu rahimu malikal mulki sul jalali wal ikram al muqsitu jamiu xaliyal mughni manihu daaru nafiu noorul aadi badiu baax waris rasid sabur.